Ñu daal di koy tëj. Biñ ko tëjee, bi mu génnee, ñu invité ko benn plateau, mu ne day def live boo xam ne privé la koy def, ku seetaan da ngay fay 2,50 euros, xaw ma 3,50 euros et tout. Léegi am na ko tudd Muxaa, xale bu réew boo xamante ne mës naa yëg fi sax sama live. Muxaa dafa réew a réew a réew a réew ba dof, mu ngi ci TikTok bi, ivoirien la. Kooku dem fay 2 euros, bàyyi ba émission bi commencé, kooku ñëw ta def émission bi en direct, ñëpp di ko seetaan, ñëpp di ko seetaan. Comme ça tey ña waroon a dem soutenir Ma Bio fay 2 euros pour seetaan émission bi, kenn seetaanu ko. Léegi yow nan ngay mën a lekkee ay xaasu jàmm ba pare nga génn ñu naan dañ lay ketal ak dañ lay jox aide ak loolu? Loolu noonu du yoon. Nit ki bu lekkee xaasu jàmbur na fay, moo xam bu fekkee patul làggiwul, moo ko lekk ci coobareem. Te nag lenn moom moo ci gën a bon, dañuy jël seen xaalis di ko defee ay chirurgie esthétique, di ci def yu ñàkk fayda. Bu ñu paree naan ça se voit que ni nga koy gëstoo, danga koy gëstu moom bu baax bu baax, billaahi. Mais yow koo xamante ne da nga jël xaalisu jàmbur, te leena ma ne ñoom xaalis ay shopping lañ koy defee, ay baby el ak yu ñàkk fayda. Parce que déjà yow noo mën a jëlee kër goo xam ne chaque fin du mois 1 million ngay fay? Biñ ko invité mu ne moom te ba pare ay tee yi moom la doon jaay, nit ñi xam ko ci, mu am xaalisam di jaay ay tee, am markam tudde ko Ma Bio, di jaay ay teewam, di ci génn ak yépp. Mais c'est que problème mu yenn influenceuses yi, xam nga lan la? Tey da ngay dëkk Pikine, am fa sa benn appartement bu 200 000, nga jékki saay di jaay ay tee, di def affaire yooyu, affaire yi di dox, nga jékki saay ne xaaral ma dem tuxu ji Almadi. Léegi Ma Bio appartement bi mu doon fay, nee na 1 million la doon fay chaque fin du mois, 1 million moom la doon fay. Nee na moom dafa jékki saay rek toog, nee na affaire yi commencé tàng ci moom. Nee na day toog, location bi ñëw, ñii di ko fayeeku, bor yi commencé fii. Léegi nee na ñooñu buñ ko joxee seen natt comme ça 1 million, mu ne xaaral ma jël 1 million bi fay ci bor bi, balaa weer bee dee ma lijjantiwaat ko. Keneen ki tam bu ñëwee jox ko nattam, mu daal di jël natt boobu tam daal di koy faye bor, am fenn fu mu ko dugal. Léegi affaire yi nag di dajaloo, di dajaloo, dajaloo, dem ba yëf yi nekk loo xam ne ci bopp bi mënatuta kii. Léegi après ci la ko police jàppee, ñooñ porté ko plainte, police jàpp ko. Biñ ko jàppee, foog naa tëdd na 6 mois, ba tey mu ngi nii fayu leen. Waaw, suul bukki sulli bukki, jël xaalisu jàmbu ne xaaral ma rek la ci samay problème, balaa weer bee dee sëñ Fallou dina ñëw daal di may jox leneen. Yooyu rek moom moo lay dugal ci problème, parce que tey influenceuse yu bari noonu la ñuy def. Tey dañuy ñëw dëkk fii Malika di fay 2500 wala ngay fay sa benn 200 000 wala 100 000, mais day jékki saay rek nga ne ah, level bi de léegi nekkatul fii ma dëkk, xaaral ma dem dëkk côté Almadi, xaaral ma dem dëkk côté Nord Foire. Fii nit ku nekk dangaa war a dem ak say propre moyen. Nit ku nekk da ngay dund fi nga xamante ne sa level foofu la yam. Mais boo bëggee dund dund boo xamante ne sa level nekkul foofu, da ngay dugal sa bopp ci ay problème. Ni mu amee Côte d'Ivoire am feneen, noonu la amee Sénégal, noonu la amee Sénégal. Waaw, noonu la amee Sénégal de. Tey da ngay gis xale yoo xam ne tey jii dalay leer ne mode de vie bi ñuy def mënuñu ko, mais comme xam nañ leen ci réseaux sociaux yi rek, ñoom amuñu droit tey dëkk Pikine wala amuñu droit tey dëkk Fadia, déedéet. Comme nit ñi xam nañ ma, damay génn ci TikTok bi, non, Almadi laa war a dëkk wala Ouest Foire wala genre kii. Nit ku nekk da ngay xool fi say moyen yam. Tey boo amee moyen 100 000 francs location, demal nga dëkk ci 100 000 yi. Boo amee moyen 200 000, dëkkal. Mais waroo am moyen 100 000 naan da ngay xool kër goo xam 1 million la. Te Sénégal am na xale yoo xam ne ay 800 000 la ñuy fay appartement. Man duma xalaatuma fay 800 000 appartement, maanaam ci kërug jàmbur nii rek 1 million franc CFA. Loolu su ma ko naree def, barki Seydina Muhammad, dem ba Sangalkam mbaar fa sama benn mbaar, dëgg dëkk dëkk fa, daa di ah 800 000 francs chaque fin du mois ak weer ak moroom ma, weer ak moroom ma, 800 000 francs, ndax bëgg luxe, kër gu luxe, am clim, am ay salle, maanaam ci kërug jàmbur. Te Sénégal ay appartement yooyu ñoom ñoo fa am de. Boo demee ba côté virage bi noonu, Yoof, côté virage fi aéroport bu njëkk bi nekkoon, nga dugg noonu ay côté cité Biagi, foofu am na ay appartement 1 million chaque fin de mois. Boo continuer ba Almadi ba moom, on ne parle même pas. Ak weer ak moroom ma, appartement 1 million.
800 000 francs, man duma jël sama 1 million di ko def man ci kër jàmbur. 1 million weer ak morom ma, jamais de la vie. Balaa caag ma dem wuti sama benn terrain, lu ma am sànni ca, bu ma amee sama ñaari birig sànni, bu ma amee sama ñetti birig sànni. Mais 1 million moom duma ko fay ci kër. Appartement daal 100 000, 200 000 ba 300 000 maximum jaadu na ci, ba 250 000 maximum, 300 000 jaadu na ci. Waaye bu ko weesoo 400 000, 500 000, 600 000, 800 000, ça c'est du dinguerie, dinguerie, ça c'est du dinguerie. Man duma ko def mukk, jamais de la vie. Yàlla tere, jaral na ma banku ci mbedd mi fanaan. Waaye 800 000 moom ci kër, këru jàmbur nii rek, xol boobu sax aw ma ko, aw ma sax xolu yëkkati 800 000 francs CFA naan maa ngi koy joxe, jamais duma ko def. Moo tax man appartement meublé yi dégg rek laa ci am, dégg rek. Man Sénégal bu ma demee, man daal ca digg ñànkatang ba rek tëdd toog jàpp sama ñàmbur, parce que jour yi daa gaaw. Appartement meublé yi tey da ngay gis koo xam ne day dem Sénégal jël appartement meublé di fay bëccëg 50 000 wala bëccëg 100 000 wala genre truc yooyu. Loolu nag man la engagé, mais bu fekkee seen kër am nga fa genre benn néeg boo xamante ne am nga fa espace, mais xoolal bëccëg 50 000, bëccëg 60 000, te yow nga yor famille boo xam ne tey ñu ngi dëkk Kër Massar, wala nga yor famille boo xam ne tey ñu ngi dëkk ci banlieue bi, yow nga dem di fay bëccëg 50 000, bëccëg 100 000. Ah, man de iñaane naa ko, man moom dama koo nay wax dëgg Yàlla. Kii nee na am na journée 25 000 Yoof. Ah, mais boo demee ba dégg nga, kii nee na journée 55 000 par jour, loo koy joxee? Kii nee na journée 100 000 am na, bëccëg 100 000 sax am na. Léegi 100 000 nga def ñaata jour? Bu fekkee 2 semaines ngay def, léegi ñaata jour la? 100, 200, 4 jours yi rek 400 000 francs CFA la. Jamais de la vie, man sax xalaatuma loolu. Loolu sax bari na ci man. Bëccëg 100 000, Yàlla tere, xalaatuma ko. Kii nee na Rufisque bëccëg 10 000. Non, xale yi duñ bëgg loolu, xale yi duñ bëgg loolu. Xale yi dañuy bëgg a dem ay Almadi, Rox bu Louga. Waa léegi loolu tey yow bu fekkee seen këru famille am nga fa place, léegi yow bëccëg 50 000 yooyu. Kii nee na Nord Foire am na bëccëg 30 000, kon nga tëdd seen yeewu joxe dépense. Waaw, nga tëdd seen kër nga yeewu joxe, jamais ñàkk xaalis. Man nayuma, mais dafa am yoo xam ne man dama koo iñaane. Kii nee na 1 million 400. Waa léegi 1 million 400, léegi yow nga bëgg a louer, def voiture location, nga dolli ci, nga bëgg a louer waat oto, parce que am na ñoo xam ne bu ñu demee dañuy louer oto. Nga bëgg a louer oto, oto moom boo koy louer bëccëg ñaata la? 15 000 wala 30 000. Location voiture yi ñaata la? Ñaata? 30 000 bëccëg, 20 000, 25 000. Léegi boo ko calculer 2 semaines yi ñaata la ak appartement meublé bi muy ñaata? Ki nee na à partir de 20 000 la, ki nee na 25 000. Ça dépend ci oto yi. Kii nee na ça dépend ci marque oto yi lay doon. Automatique 35 000 ba 25 000, ça dépend ci oto yi la. Ok. C'est que nag xam nga lu soof ci live bi, da ngay jël nit ñi ñu naan la sama loxo moo ko laalak. Moo tax damay préféré du ma bëgg a jël. Rose moo ma bind léegi, nee na naa jël nit ñi, mais da nga leen di jël, mais dañ naan la ñoom tayuñu ko, defuñu ko exprès. Dama leen di bëgg a boole ci waxtaan bi. Wala gis nga léegi nga dégg benn vidéo, dégg nga kii boo ko laaj dama dugg te tayuma ko. Kon est-ce que kon du ngeen arrêté kon nag demande yi avec chauffage? Alaaji Mazor Njaay sama waaj, yow Mazor xaaral.
Ajaratu Ajaratu Roqaya.
Ci loo nekk?
Ziar naa la, yaa ngi si jàmm bu baax.
Delloo siyaar bu wér, sama manager de la, xaaral ma def la.
Waaw.
Ana Roxo?
Maa ngi nii chéri, xaaral ma wàcc.
Ci loo nekk?
Ziar naa leen, ziar naa ñëpp.
Maa ngi Amoore, yaa ngi ci jàmm?
Maa ci jàmm, yow rek laay topp.
Wuyu loolu yow.
Maa ngi fi Allemagne, yow rek laay topp, yow rek laay seetaan.
Kumba Ba, dëgg la, maa ngi lay nuyu.
Waaw. Jàmm rek ngay am.
Ah waaw.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal saa su ne xéewal ci kanam.
Amin.
Yàlla na Yàlla yëkkati.
Amin.
Yàlla teg la ci yoon bu baax, vraiment nit ku baax nga. Maa ngi lay ñaanal saa su ne Yàlla sàmm la, sàmm say njaboot, musal la ci pexe noonu. Yow rek laay topp, mënuma wax waaye yow rek laay topp.
Amin. Ndeysaan, kontaan naa ci loolu Kumba.
Waaw Roxu.
Waa.
Roxu di wax tamit Roxu.
Waa.
Ah, au fait dama doon wax da kuy dugg rek bu mu hors sujet, na wax ci sujet bi nga ubbi tey, dégg nga?
Waa.
Waaw, comme ñi yéeg, ku yéeg rek na wax ci sujet bi nga tijji, waxtaan ci waxtaan bi nga waxtaan.
Waa.
Ok, maa ngi ci suuf.
Dëgg la, moom da koy teg ci yoon normal.
Allo Roxu.
Waa.
Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm chéri.
Man la Kumbis, yàgg laa topp, ñu ngi fi waa États-Unis, yow rek lañ bëgg.
Waa États-Unis, maa ngi
Yaa ngi wéttali vraiment, ñun daal yow rek lañ bëgg vraiment. Sujet yi am na solo, waxtaan yi neex na vraiment, yaa ñuy wéttal liggéeykaay ak fépp.
Amiin.
Di la ñaana nga yokk ba yëg ko rek, te nga li Major wax rek, nañ continuer sunu lancé, nekk sunu jàmm, ambiance ka fooree di waxtaan si thème yi am solo yi. Loolu rek laa la bëggoon wax, ma chérie.
Dëgg la, loolu noonu.
Kontaan naa.
Mazor Ndiaye, commentaire ma def la, man maa la gën a kontaan.
Merci, ok, merci, bisous.
Commentaire Mazor ma def la ma merci beaucoup Kumbis, kontaan naa, merci.
Salaamaaleykum Roxu.
Maaleykum salaam chéri, ci loo ne chéri? Sa micro dafa tëju, ubbil micro bi.
Ah, man la.
Kan la ku doon wax sànq?
Salaamaaleykum ma sister Belle comme ni koy waxee.
Maaleykum salaam. Marie.
Ça va Rox?
Ça va chérie?
Waa Rox, ça va bien. Waa man nag dama yéegoon pour témoigner affaire bu ndaw.
Bien, merci.
Muy LR bi.
Waa.
Demoon naa fi bay xaw a màgget. LR bi ñëw tegaat ma ci yoon, teg ma ci samay raay. Loolu moo tax macha Allah dama ci gis trop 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 sama bopp.
Macha Allah.
Te sama sœur sax commencé na commandé parce que léegi partenaire la, mën naa lay lakkal toujours ci suuf naan Rox defal ma yow tamit nag tuuti kii nu mu tudd pub.
Wax nga dëgg.
Mais ay nag ay ruube rek laay am. Maa dem Sénégal def fa 22 jours.
Duggee ci kii nu mu tuddati? Waaw.
Fekk ma commencé ko jël 2 mois. Mais macha Allah, wallahi ni la yaa baa ngi moom ngeen teg seen bët, lii rek lay laal vraiment. Mais macha Allah, loolu rek laa bëggoon yéeg pour témoigner la.
Collagène bi la. Macha Allah.
Vraiment rëccu ma ko te maa ngi ci biir. Ku jënd ma jënd, ku jëndul ma jënd, jeex na.
Dëgg la.
Loolu rek laa bëggoon wax.
Gaa yaa ngi ci biir élève bi ñu ngi koy rukk.
Macha Allah. Ah
Ma ne ko kontaan naa Élève bi gaa yaa ngi ciy rukk.
yal na la jàmm sonal. Wallaay maa la raw, maa la raw système. Non mais élève bi kii jarul sax pip parce que moo jaay boppam.
Non, moo tax sax gis nga defatuma ci kii parce que ñun affaire yi mu ngi ci suuf, commande yi nit ñaa ngi commandé, ñu ngi dugg, ñu ngi liggéey ci suuf.
Jarul pip parce que moo jaay boppam. Aha. Aha.
It's okay. Parce que produit bi dafa jaay boppam ba pare.
Non non vraiment vraiment. Non vraiment, gis nga man sama sœur, ah lu nekk la am mais dafa nay. Waaye bi mu ñëwee ba jàkkaarloog moom gis ak xool ma te gëj nañu gisante xaw ma 4 mois 6 mois, xam nga rek Europe boo fa nekkee.
Dëgg la. Waa.
Waaye dama ne ko danga nay, wax naa la ci ngay naka nakal, waaye direct la jënd te moom du commencé par ñaari ki ñett, ay juróom lay commencé. Non vraiment macha Allah, loolu rek laa la bëggoon wax.
Macha Allah. Waa.
Te wax la aussi ne àddina amul solo daal. Voilà. Xam nga mbaam loo ko sang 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 mu dellu ca buuba. Bàyyi ñuy wax, yow nga continuer ci sa yoon.
Dëgg la.
Voilà, allez, bisous bisous, maa ngi wàcc.
Bisous. Merci beaucoup.
Bàyyi ñeneen ñi dugg.
Merci beaucoup Fatou, kontaan naa. Ci lu ngeen nekk chéri, ubbi leen micro yi. Ok.
Asalaamaaleykum Rox.
Maaleykum salaam chéri.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm waa.
Alhamdulilah. En tout cas man dama nekk nit boo xamante ne dama la bëgg torop sax.
Parce que damay yeewu, su ma yóbbuwee sama doom mu jàngi ba pare, damay ñëw taal sama live, ma gis nga nekk en di live, ma toog jël sama temps déglu la, ngay joxe tamit conseil yu important pour ñun ñi ñu siy jëriñu bu baax a baax a baax. Donc ñu ngi lay ñaanal. Instant bi man dama xamul sax lan laa war a wax, tellement que je suis excitée, dama kontaan ba xawma sax lan laa war a wax.
Déggal loolu. Maa la gën a kontaan sama Waa ji, ma ne ko maa la gën a kontaan, waaw.
Laay. Donc ñu lay ñaanal bu baax rek.
Maa ngi Sama rakk ji.
Yàlla bàyyi la ak sa ñaari doom yi, incha Allah, ñu gudd fan di la teral.
Amiin. Amiin.
Yóbbu la Màkka, lépp loo bëgg. En tout cas ñu ngi la koy ñaanal bu baax ci weeru koor bi.
Amiin.
Merci beaucoup, kontaan naa trop.
Kontaan naa. Xam nga man su ma jëlee après li ma war a wax, maa ngi wéef di dégluwaale ci TikTok. Non, dëgg la yow man déggoo li ma la wax. Man am na ñoo xam ne dañ naan ma Rox, su ma taalul nii, barki Seydina Muhammad, man damaa dem ba man moomatuma sax nag sama bopp. Même su ma taalul, ndeysaan, am na sama yaay yoo xam ne dañoo xaw a tawat, dañ may woo ne ma Rox, ma ne leen naam, ñu ne ma taalal, yow yaa ñuy wéttali. Comprendre nga? Kon man ñi nekk ci bureau yi, am na koo xam ne démb damaa woo, nee na ma damay wàcc sama greffage, takk sama iPod, dugal ko ci sama biir nopp, toog di la déglu parce que yow yaa may wéttali tout le temps. Kon man sant Yàlla, man ñi ma bëgg dafa bari, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parce que ñun dañoo polyvalent. Ñun fii ñun kaawuñu rek, ñun buñ duggee tubaarikàlla ci civisme ak moral, dëkk bi yëngu. Ok, ñun bu ñu duggee ñun ci point yëpp ci la ñuy dugg. Tey jii bu ñu duggoon tey jii ci sëy yi, nga gis dëkk bi yëngu. Tey bu ñu duggoon tamit ci affaire xale yi, nga gis dëkk bi yëngu. Tey bu ñu ñëwoon tam ci affaire liggéey, nga gis dëkk bi yëngu. Ma di leen wax nag, yéen ñi nekk Allemagne, ngeen def très attention parce que dëkk bi léegi dafa xaw a doy waar de, parce que gouvernement bi dañoo am kii bu bees. Xam nga dañ doon voté ak genre truc yooyu, léegi lu bëri dafa changé, lu bëri dafa changé ci ñi nga xamante ne illégal lañ, parce que Allemand yi dañoo takku ba dëgër pour ci Ausländer yi, comme ñi nga xam ne ay étranger lañ. Dañ cee taxaw teg ci ay dëgg yu ay loi yoo xam ne tey loi yu méttee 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 yoo xamante ne comme ñi nga xamante ne dañ fay ñëwoon dugal asile, ñu rejeté leen seen asile, suñu mënee quitter nañu quitter, génn dëkk bi, dem Espagne wala ñu dem feneen, wala sinon rek lii ñëw di dal ci seen kaw dina metti. Parce que politique bi ñu jël nii léegi, boo gisee loi yi nii nar a ñëw nii, man moom boolewuma ci man sama bopp. Ñi nga xamante ne dañoo légal ba pare, kenn boolewu leen ci, mais ñi nga xamante ne illégal lañ, comprendre nga, amuñu kayit, comme tey ñoo xam ne dañoo ñëw dugal asile, dugal asile politique, parce que Allemagne dëkk la boo xamante ne boo fi amul jëkkër, amoo fi jabar wala amoo fi ay doom, doo am kayit. Mën nañ laa may kayit de, mais day jafe. Fii mooy dëkk boo xamante ne fii pour ñu jékki saay nii comme ay Italie ak ay France, dañuy jékki saay ne ah ñu ngi maye kayit. Loolu amul Allemagne fii. Mosoo leen a dégg ñu ne Allemagne ngay maye kayit, doo ko dégg. Loolu amu fi. Soit que nga marié wu ñu jox la kayit, wala nga sëy ak koo xam ne dafa am kayit, wala nga am ak doom ko am kayit. Yooyu moom mooy tax nga am fi kayit. Mais bu ko weesoo ci yooyu noonu, ñi nga xam ne dañuy dugal da ngay gis ko fi def 10 ans, da ngay gis sax koo xam ne day am doom, mook doomam dinañ fi toogaat plus de 8 ans, 9 ans, te kenn du ci am kayit. Ñoom nekkul dëkk yooyu nga xamante ne ay xawma da ngay ñëw tey ñu jox la kayit, dafa metti. Moo tax nag comme ñi nga xam ne dañoo ñëwoon dugal asile, parce que am na ñoo xam dañoo newoon Espagne, ñoo xam dañoo nekkoon Italie, dañoo ñëwoon dugal fii asile politique. Ma wax leen ne leen suñu mënee quitter, parce que Yàlla nekkul Allemagne kese. Dëkk boo demee ba ñu indi seeni loi yu bees nar laa toroxal, demal ci dëkk boo xamante ne dina sedd ci yow, moo gën. Parce que fii asile buñ la joxee Duldung, Duldung moom mooy quitter le pays, génnal dëkk bi. Génnal dëkk bi mooy kenn nangulu la yow sa asile, maanaam yow li nga fi doon wut kenn nangulu la ko. Léegi buñ la joxee Ausweis bi nga xam dañ la ko doon jox, buñ la ko baareelee nii, buñ la ko baareelee ne la génnal, am na ñoo xam dañ leen koy jox te nag duñu génn. Léegi nag ñàkk a génn boobu, après dañuy dem ba ñoom dootuñu la fay. Mën nañ laa bàyyi nag si dëkk bi plus de un an, mel ni ku la fàtte, mais da ngay xëy rek ñu taxañ la. Dëgg la, nicht gut Queen, da ngay xëy rek ñu taxañ la. Te allemand yi ñoo gën a bon ni ñuy refoulé. Xam nga allemand nan lay refoulé? Allemand bu lay refoulé ay 3 heures du matin lay ñëw sa kër, 6 heures, maanaam heure yi nga xamante ne nelaw day neex.
Te buñ lay refoulé, dara du la topp, tablette du la topp, yére du la topp, daal du la topp. Niñ la nee coppet noonu yanu la, noonu lañ la naan la coppet. Même buñ lay solale waatee ay yére aéroport, buñ lay solalaatee yeneen yére, ñoom doo laal dara, parce que loo laal dañuy foog ne da ngay jël arme. Niñ la fekkee noonu ngay nelaw, noonu lañ naan la coppet. Bu dee da ngaa def tubaarikàlla ay sëy yëf noonu muy langit, xamal ne noonu lay lange. Buñ la demee ba yóbbu la ci seen oto nag ba pare, am nañ yére yoo xam ne extra buñ la koy jox, buñ lay jox jeget ñu jox la jeget, buñ lay jox nga lépp. Amul xaaral ma jël sama tablette ak amul xaaral ma jël sama xaalis, amul xaaral ma jël. Barki Seydina Muhammad, allemand yi gën a bon ni ñuy refoulé. Xanaa xamoo léegi sax dañ leen a porté woon plainte. Allemand yi dañ la daan refoulé. Bu ngeen doon xool bu njëkk, kuñ mës a refoulé nga jóge Allemagne, après tuuti da ngay dee wala nga dof wala sa yaram bi dagg, sa sidit yi dagg, dootoo mën a lëti sa bopp, parce que dañ daan pikiir nit ñi. Ñoom ñoo fi njëkk a pikiir ay moodu moodu, di la refoulé ba pare ne la cuuc as pikiir, pikiir soo xam ne boo demee dalay ronger, ngay jeex, fënaxal sa yax yi, da ngay xëy rek dee. Même seen tamit refoulé dañ ay dàllu weñ, ay dàllu weñ moom lañ daan solal nit ñi, dàll yoo xam ne bu ci nekk mat na 50 kilos. Temps bu yàgg ba laa la wax de, buñ daan refoulé nit ñi, ay dàllu weñ lañ daan solal nit ñi, parce que bon nañ bon goo xamante ne ba pare dañ naan la cuuc pikiir la. Ñoom dañ daan pikiiraate. Mooy ñooñ nga doon gis ñu dem Sénégal tuuti ñu ne feebar na, ñii naan dafa amee tuberculose, ñu bëri naan dañ leen a liggéey, kenn liggéeyu leen. Ñu bëri ñu ngi leen di refoulé, ñu naan dañ leen a liggéey, surtout maa ñiy jaay pëndax bu weex bi, xaaj bépp pikiir. Pikiir dëgg la, pikiir bi léegi lañ ko arrêté, te man gëw ma ne sax ne arrêté nañ ko sax ba tey, parce que kuñ fi mësaan a refoulé, après tuuti rek da ngay dee. Dañ naan dafa amee feebar, ñi naan dafa tuberculose, ngay sëqat, sa yaram bi di bañ, ngay rongé wu, di jeex, di jeex, di jeex, mujj gi nga jékki saay rek dee, parce que pikiir bi noonu lay def, ay produits yoo xamante ne la doo yàgg. Waa Louga yi xam nañ li may wax bu baax. Waa léegi nag loolu la, loolu moom moo tax léegi sax refoulé bi xaw naa sedd. Léegi nag boo fi toogee bañ jox la Duldung ne la génnal dëkk bi, billaahi nekkul question de soxor, parce que réew mi kenn moomu ko. Man moom ma Allemagne, keneen ak keneen moomul Allemagne. Mais tamit ñi fi nekk nañ leen wax réalité bi, parce que fii ku soxor nekku fi, parce que dëkk la boo xamante ne ñun ñëpp dañoo ñëw. Bi ñuy ñëw zéro franc la ñu ñëwee, te tey buñ fi demee ba am fi suñu aska yi ak am fi yenn yi, sant Yàlla la. Kon yéen tamit bu ngeen fi mënee jël seen wërsëg, mais buñ demee tam ba situation yi changé, loi yi changé, mu nar a metti ci yéen, nga ñëw dang-dangi, nga ñëw ba fii ñu lay refoulé waat, l'injustice. Loolu nga dem ci dëkk yi nga xam ne moo sedd moo gën. Ñu ngi refoulé, refoulé bu metti. Te heure bu ñu toogee ci seen kii yi dañuy toog di waxtaan, waa Ausländer muss doch rausgehen. Pour ñoom étranger yi ñoom ñoo yàq seen dëkk bi, parce que xam nga allemand miinul ay immigré yooyu. Boo xoolee 2011, 2012 yooyu ci lañ ubbi woon seen frontières yi. Te boo gisee li tax ñu ubbi woon seen frontières yi, parce que seen population bi ñoom ñoo doon màgget. Allemagne fii foo dugg ay maire yu màgget dafay nekk di liggéey. Da ngay dugg benn place fekk fa maire bu am 55 ans, 60 ans. Dañoo demoon ba amatuñu woon ay jeunes, dañoo demoon ba seen population bi màgget ba amatuñu woon ay jeunes. Ci la maman Merkel ubbee porte yi, daa di recevoir Flüchtlingen yi. Ci la nit ñi doon jóge Iran, Syria, muy récupérer waa Syrie, naar, genre dëkk yooyu. Ubbil daa bunt bi, daa ne léegi ubbil na bunt yëpp, na ñëpp ñëw. Mais ñëw boobu ñoom seen intérêt la. Ñëw bi ni mu nekkee seen intérêt, parce que dañoo iri pour ñu ñëw fayal leen seen retraite. Déglu leen ma bu baax. Dañoo iri nit ñi pour nit ñi fayal leen seen retraite, ndax dañoo demoon ba seen rente bi di daanu ci suuf, parce que population allemand bi dañoo vieille. Allemand du jur lu bari. Fii boo xoolee li ñuy jur ay 2% la, 3% du ñu jur. Da ngay gis nit mu liggéey ba xadam, parce que boo nee ko doom mu ne la non, sama liggéey bee tax. Léegi sax ñu ngi commencé jur, te ñiy jur sax nekkuñu sax ay vrai allemande. Boo leen laajee dañ naan la laal nañ ci Europe de l'Est bi, wala ñu laal ay Roumana, wala ñu laal Turquie, wala ñu laal daal genre Europe de l'Est bi. Mais vrai allemand, vrai allemande, ñi ciy jur du bari, ay tuuti doom la ñuy am, wala am na ñoo xam ne daanaka sax duñu am doom. Léegi nag bi ñu ubbee seen porte yi ba Flüchtlinge yi ñëw, Mais guerru Syrie bi muy am ba ñëw, guerru Syrie nekk na dëkk boo xam ne non, ñooñu comme ay dëmm, barki Seydina Muhammad, syrien yi wee pep pep pep. Mbaa xam ngeen ne nit gënta yeewu naar ci àdduna? Est-ce que xam ngeen ne naar xel mu koy xel mi leen suñu borom may moo tax, macha Allah, yonent yaa ay nit ñu baax ñaak nit ñu bon yépp ci ñoom la ñuy jóge, parce que Yàlla da leen a may xel. Non, non, xam nga yéen yan naar ngeen di wax. Naar yi nag dafa am naar et son grand frère naar. Dafa am naar yu tilim yi ñu tekkiwu dara, ñi mooy algérien yeeg marocain yi, ñooñu yoruñu. Ñii nag ay vrai naar la, ñii ñoo nekk naaru kii asiatique yi, ay Iran, ay Syrie, Turquie, ay Azerbaïdjan, ay Armenia, comme ñooñu xeetu naar yooyu ba tey bokkuñoo doomu xaraam yooyu. Ñii ay naaru pauvre lañ, yoruñu dara, seen gémmiñ ñu xasaw. Côté algérien yeeg ñooñu naan sax bi naan arabe yi, ñooñu ay faux naar lañ. Waa ñii nag dañoo yor, ñii dañoo yor, ñii naar yoo xam ne la seen dëkk yi dafa am pétrole, seen dëkk yi am or. Yaa ngi dégg? Léegi nag xeetu naar yooyu, guerre bi moo yàq seen dëkk, mais ñooñu nammuñu sax Europe. Naaru syrien yi, barki Seydina Muhammad, ñooñu nammuñu Europe. Koo ci wax mu ne la damaa bëgg a ñibbi, la ma amoon sama dëkk moo ma dàqal. Ñooñu bu dul woon ak seen guerre bi, barki yonent bi, kenn du leen gis. Ñooñu seen dëkk dafa riche, dañoo am pétrole, am or, am lépp. Même iranien yi noonu lañ xarañee ci wàllu ingénieur oto, noonu lañ xarañee tam ci wàllu chirurgie esthétique, noonu la bëree ay docteur. Léegi Merkel bi mu ubbee porte yi nee na Flüchtlinge yépp ñëw dugg. Xam nga ñan la recevoir? Ay ingénieur, ay docteur, ay xale yu nekkoon université, ñoo xam ne guerre bi moo yàq seen jàng, ay iranien ñoo xam ne ay mécanique ko, ay ñu xarañ, ñoo ñëw fii. Ñu nekk nag ay jeunes, seen dëkk am guerre, mu ubbi buntu yépp. Tey jii man am na ci ñoo xamante ne ñoo bokkoon classe, doon jàngandoo làkk bi. Déggoo leen ma de, kenn ki keroog damaa dugg ci banque bi fekk ko fi. Ma ne ko: "Yow ñoo bokkoon classe, lan ngay def ci banque bi?" Mu ne ma, mu ne moom diplômé woon na avant dëkkam, dafa ñëw fii rek xaw a remplir, am yum joxe rek yu formidable, continué waat. Ma ne ko: "Kon?" Mu ne: "Man sama dëkk laa nekkee banquier." Léegi ñoom buñ ñëwee dañuy mottali rek, dem école tuuti, dégg lànk bi, joxe seeni ñam sele, te noonu lañ neexee xel. Dañ la fay romb B1, ñu romb la, nga toogaat 2 mois, ñu romb la B2. Da ngay séen rek ñu dem C1. Da nga leen di romb rek, jékki saa ñu lonkoo seen saak. Foo jóge? Ñu ne la université. Ma ne la: "Yow kañ nga dem ba dugg université?" Mu ne la: "Man damay complété rek sama dëkk, amoon naa fa quel diplôme, jàngoon naa lii, jàngoon naa laa." Dama ne la képp ku jóge woon Syrie, Mama Merkel ubbi la bunt yi nga dugg. Jamono ji ay BM yu nooy yoo xam ne ay BMW yu 75 000 euros la ñuy dawal. Ba pare ñoom ñëpp yor nañ seen passeport nag, parce que seen xel yi moo neex. Ñoom liggéey ñu ay liggéey kii de. Koo ci gis bu fekkee ubbiwul salon boppam, wala mu ubbi kebaabu boppam, wala ay yëfu boppam, xool ko ca dentiste ba, xool ko ca banquier ba, xool ko ca ingénieur ya, xool ko ca docteur ya. Foofu nga leen di gis. Ñoom doo leen gis ñoom ci yenn liggéeyu ñam sele yi. Maa la wax li, syrien yi ak iranien yi, Yàlla da leen a may, Yàlla da leen a may. Dañoo muus muus goo xamante ne yeewul la ko ci yeewu goo xam ne bu ñëwee ci dëkk 6 mois dañuy maîtriser làkk bi, lijjanti seen bopp. Billaahi. Te xoolal xaaj bi yëpp jënd nañ fi kër. Keroog rek am na koo xam ne dama cee dajeek moom, ma ne ko: "Foo dëkk léegi?" Mu ne ma: "Ayib laa dëkk." Ma ne ko: "Kon dëkkatoo fi nga dëkkoon?" Mu ne ma: "Déedéet." Mu ne ma: "Dañoo jënd kër, man ak sama jëkkër." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waa, jënd nañ kër fii Ayib." Ma ne ko: "La?" Mu ne ma: "Xaawus lañ jënd, xaawus." Te kooku bi mu fi ñëw sama kanam la ñëwee nii. Bi muy ñëw sama kanam la ñëwee nii. Noonu nga leen di gisee noonu ñuy muuru, noonu lañ doyee waar, noonu la leen Yàlla mayee xel mu neex. Moo tax ma ne la naar, billaahi, naar yooyu ñoo mën tubaab yi, duñ seen moroom. Xawma nag lan moo leen tënk, même bu dee ci wàllu dawal avion ñooy seen baay, bu dee ci wàllu affaire ingénieur oto yi ñooy seen maam, même bu dee ci wàllu affaire docteur opéré Chirurgique kenn mënu leen ci. Dañuy lekk tubaab bi normal parce que seen niveau intelligent moo garaaw. Léegi nag dëkk bi ñooñu nag lañ soxla woon, maanaam Allemagne bi ñuy ubbi seen porte yi, ñooñu lañ soxla woon. Soxlawuñu rox mi nga xam ne day ñëw tëdd ci dëkk bi tubaarikàll di jël seen social bi. Ñooñu taxul woon ñu ubbi seen porte yi. Soxlawuñ tam Moodu mi nga xam ne amul benn compétence, déggul làkk bi, entrée en sixième la am, apporté lu ko dara lu dul day ñëw di lamantew sama jabar biir na naan. Soxlawul ñooñu. Léegi ñooñu nag lañ bëgg a raxas nag seen dëkk bi. Léegi tëyee ñi nga xamante ne ñoo leen amal intérêt, ñoo ñooy liggéey ci dëkk bi, di leen fayal seen retraite. Est-ce que yaa ngi dégg? Di yokk seen koom-koomu réew. Raxas boobu lañ bëgg a def fi mu toll nii. Ñi nga xam ne amaluñ leen benn njariñ, ñoom lañ bëgg a jël raxas seen bañ set, bàyyi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen amal njariñ nag ci dëkk bi. Politique boobu moom lañ indi, politique bu bees tàq. Sama classe gi moom raw nañ, man moom raw naa. Waaw, man moom ba ma même sax su ma xamul dara, man dañ ma fi bàyyi, parce que réew boo fa xasee ba jur doom rek, tubaarikàlla, am sab sagaru këyit, xamal ne yow raw nga. Man moom mënatuñ ci man dara. Mais pour yéen ñi nga xam ne da ngeen di doog a ñëw nii di fonde, ngeen dugal seen asile, ñu ñëw jox leen Duldung, ne ñu nangu luñ leen asile bi, quitter le pays, génn leen. Su ngeen mënee génn, ngeen génn. Nekkul nag ay waxu soxor, nekkul waxu iñaan, nekkul waxi dara. Loolu benn conseil la rek bu ma leen di jox, parce que fi mu toll nii Bagdad est très chaud, dëkk bi dafa tàng de. Boo taalee seen journal yi ba déglu Abschiebung, Abschiebung, Ausländer raus, Einbürgerung. Nee na xoola, nee nañ nañu bàyyi kii bi, Einbürgerung bii nii pour passeport yi, nee nañ nañ ko arrêté. Nee nañ Ausländer yi nañ dem ñibbi, comprendre nga? Nee nañ Ausländer yi nañu génn seen dëkk. Yaa ngi dégg? Abschiebung moom moo nekk refoulé. Nee nañ refoulé dañ koy dekkalaat, dekkalaat nañ ko ci dëkk bi. Nee nañ nañu indiwaat refoulé, parce que loolu lu war a mën a ne la. Yow sa xol bi sax day jeex, doo eggale. Man keroog damaa génn rek ci sama dëkk bi, say doomaraam yoo xam ne yore benn tableau, nee na ñoom dañuy liggéey, te liggéey bi ñuy liggéey dañoo gisul seeni salaire. Ma ne leen ngeen dem masturbé ju wala ngeen dem tëddi nelaw te ngeen may ndeyu nit ñi jaam. Mais boo gisee ba am na ci paa boo xam ne xool bi ma xool, xam naa loolooy étranger yi nangam taan seen ndey sonal ngeen ñu, fatt ngeen ñu. Ñooñu keroog marche bi ñu doon marche nii, Ausländer yi nañ teg kii bi ci yoon, ñoom nañ leen bàyyee seen dëkk, parce que allemand yi ñoo moom dëkk bi, étranger yi moomuñu dëkk bi. Ci genre politique yooyu rek nag la ñuy wax. Ñoom kenn rek lañu ragal ci àdduna, allemand yi. Tey laa leen di wax, allemand yi kan lañ respecté? Kooku depuis mu retourné ba ñëw, nelawatuñu ba yandoor, lekkatuñu ba suur, muy Donald Trump. Maa la wax li, ñemewuñu ko. Kookoo nekk seen bête noire. Keroog bañ ko falee dañ doon trembler naan doomaraam ji falati nañ ko, dinañu attaquer guerre, xamatuñu lan mooy xew ci biir réew mi. Kooku rek lañ ragal, kookoy seen bête noire. Dañ koo ragal a ragal ragal, parce que nee na ñoom kooku à tout moment mën na leen a attaquer guerre. Non, non, faale wuñu français yi, allemand yi nawloo wuñu français yi. Allemand yi ak français yi dañoo am histoire. Ñoom boo leen waxee français yi, ñoom dañuy traité français yi ay góor jigéen. Nee nañ français yi seen wax dafay yéex, seen lépp a yéex. Ñoom allemand yi loolu la ñuy wax français yi, ñoom loolu la ñuy wax. Nee nañ français yi na góore. Nee nañ bu ñuy nee na ñoom seen làkk sax daa góor, bonjour, noonu lañ leen di tooñe. Loolu dama cee ree ba dagg. Loolu de barki Seydina Muhammad, bu lay allemand yi di toppandool français yéex gi ñu yéex, yéex gi ñu yéex. Nee nañ français yi dañoo yéex, maanaam nee nañ comme nekkuñu ay góor, dëgëruñu, même seen wax sax dëgërul. Loolu lañ wax. Nee nañ français yi ay yambar lañ, allemand yi nawloowuñu français yi. Barki yonent bi, dañ leen di traité ay ubbi. Non, jour boobu dama doon yuuxu. Kooku ne ma lan français yi, ne ma xanaa gisoo leen bu ñuy wax ni ñuy sànnee seen loxo yi, bonjour, tu peux. Nee na noonu la ñuy def. Loolu dama jour boobu dama doon yuuxu, musuma gis loolu. Yow allemand yi neex gi ñu neex, boo jëlee sa temps ba toog ak ñoom bañ bëgg a jël rek habitude rek waxtaan wala tooñ nit, ñoo dàqa tooñ ci àdduna, ñoo dàqa tooñ. Loolu la ñuy wax. Nee nañ français yi ay ubbi lañ, ay wubbi.
Nee nañ français yi dañoo yéex ci wàllu liggéey, dañoo yéex. Nee na ci seeni waxin tam dañuy sànni seen loxo yi, dëgëruñu, genre truc yooyu. Mais Donald Trump origine allemand gii la, Hamburg gii la jóge, Er kommt aus Hamburg gii. Xanaa gisoo leen ko? Allemand bu sotti la di, allemand bu demoon la, ay parents émigré fa xaw ma. Mais dama ne la allemand la, Trump allemand la. Trump bu ngeen xoolee karawam rek ak moolu kanamam rek, kanamu allemand la yor. Moom da ngay xool rek nga xam. Dem leen Google ngeen tàppe, dañ naan la Donald Trump kommt aus Hamburg, dañ naan la ay parents wam Hamburg lañ jóge. Dem leen Google ngeen tàppe rek Donald Trump ngeen xool, boo leen ci gisul Hamburg. Lan mooy noonu? Damay fen. Demal Google nga tàppe, nga def d'origine Donald Trump, ndax yow doo ci gis rek. Ah, Yàlla baax na. Léegi dama bëgg ñu ñëw ci, dama ne la papa ji moom mooy allemand. Waa, mu ngi noonu, papa ji moom moo fee, moom moo jógee Hamburg su ma juumul, nekkul néerlandais. Donald Trump laa koy woowe parce que man Trump laay wax, mënumaa wax dërëmp, man daal Trump noonu laa ko sentire. Dem leen Google ngeen tàppe, ndax kenn du ne leen na. Non, français yi de, barki yonent Yàlla mu xam ne bu leen allemand yi di kaañoo, yow loolu, yow toogal, yow nga noppi, loolu maa leen koy may laay fan, laay fan direct. Waa léegi dañuy ñëw ci lawbe bi nga xamante ne moom moo gaañu. Waa lawbe bi gaañu tam dañ ciy ñëw. Léegi nañ teg côté géographie bi, ñu ñëw tuuti ci kaa yi. Même les vrais Luxembourg allemand yi allemand lañu. Kaay ma wax la leen nag ay côté, kaay ma wax la làkku allemand ak flamengo kii yi, non, flamand yi nekk Belgique. Man dem naa Belgique, Bi ma demee ci côté flamand bi, man dama doon wax ak ñoom. Ñoom presque ñoom suñu waxee, bu dee dégg nga allemand, yow di nga leen comprendre. Presque ñoom li ñuy wax allemand bu ñu juutal la, parce que da nga ciy dégg ay dànq, genre truc yooyu. Côté flamand bi noonu, flamand belge yi, flamand yi côté Anvers noonu, xam nga ñooñu ay flamand lañ, parce que Belgique ñaari partie la, am na partie flamand, am partie bi làkk français. Léegi ñooñu ak hollandais yi, hollandais ak flamand yi ak belge ak allemand presque benn la, différence bi bariwul. Non, Suisse ñetti partie la. Suisse ñetti partie la, am na partie buy làkk italien, partie buy làkk France. Sama côté moo nekk Suisse allemande bi. Am na Suisse allemand bi, am na mu ngi nii. Autriche tam allemand la ñuy wax. Amaan na beneen dëkk bu nekk ci diggante Autriche ak Suisse allemand bi, Liechtenstein. Dëkk bi damay fàtte turam, dëkk la, dëkk boo xam ne ñoom amuñu président, buur lañu am. Dëkk boobu est-ce que nekkuñu 1 million d'habitants? Sama côté la nekk fii, mais damay fàtte tur bi. Déedéet, nekkul Hongrie, Liechtenstein, genre kii yooyu la. Déedéet, nekkul Zurich. Dëkk bi ma lay wax nii ak sama kër 2h30 la. Déedéet, mu ngi nekk diggante Autriche. Merci beaucoup, kii bind na ko, Mina bind na ko, Liechtenstein moom mu ngi noonu, Liechtenstein mu ngi noonu. Dëkk boobu noonu la tudd. Merci beaucoup, noonu la tudd. Non, dëkk bi ñi ko xam bariwul de. Dëkk bi 1 million d'habitants lañ. Pays la comme ni allemand nekkee pays, comme ni boo comme man tey jii su ma doon dem Autriche, fi ñuy jaayee bazin yi, damay romb dëkk bi. Te dëkk bi bokkul ci Autriche, bokkul ci Allemagne, bokkul ci Suisse. Seen dëkk bopp la, ñu am seen loi bopp, mais bariwuñu, 1 million d'habitants lañ xaw ma, ñu bari xamuñu ko. Merci. Dëkk bi man jege na ma. Dëkk bi mu ngi nekk ci Bodensee bi, mu ngi nekk ci trois frontières yi, mu ngi nekk ci lac bi, lac bi nga xamante ne moo séparé Suisse, Allemand ak Autriche. Dëkk bi mu ngi nekk ci diggante boobu noonu, mu ngi nekk ci lac bi côté Bodensee. Boo jógee côté Constant, Lindau, Friedrichshafen. Comprendre nga? Ci trois frontières yi rek, fi nga xam ne diggante frontière Suisse, Allemand, Allemagne, Autriche, dëkk bi tam ci digg bi la nekk. Mais dëkk la boo xam ne dañoo am seen président boobu, xawma buur la ñu am, dëkk buur, dëkk bu bari xaalis la. Waaye dëkk bi gaw ma ne di nga fa dox ba gis fa étranger de. Bu amee déedéet, bokkut ak Zurich. Zurich ci Suisse allemand bi la bokk. Ay Suisse, ay Zurich, ay Basel, foofu ci Suisse allemand bi la. Zurich, Basel, genre truc yooyu. Foofu Suisse la. Mu ngi tudd, mu ngi noonu, Liechtenstein, mënumaa wax tur bi. Dëkk bu bari xaalis la, allemand la ñuy wax. Dëkk bi allemand lay wax, mais ñoom buur lañu am, mais bariwuñu. Non, non, foofu kenn du fa émigré, wala su amee ay émigration tam bariwul, parce que buñ matee 1 million d'habitants ci lañ yem. Comprendre nga? Waa, dëkk la bu bari xaalis, leer na ma ne ñu bari xamuñu ko, mais dëkk boobu tam dañuy wax allemand. Dëkk boobu dañuy wax allemand. Non, non, côté Monaco yooyu, foofu France la. Norvège tamit foofu noonu ca kaw la. Foofu ca kaw la. Non, yéen a ngi wax ay ruus. Déedéet, man maa ngi Europe. C'est que waaw, dëkk bi noonu, non, non, bokkut ak Luxembourg ba tey, mais Allemagne am na frontière ak Luxembourg. Tey am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi fii Allemagne, boo leen laajee sax Allemagne ñaata dëkk la frontière oo, xamuñu ko. Allemagne neuf dëkk la amal frontière, neuf dëkk, neuf dëkk ci pays européen bi am nañ frontière ak Allemagne. Fu mel ni République tchèque am nañ frontière. Man soriwuma Tchèque, fi ma dëkk ak Tchèque 180 kilomètres la. Seede Yàlla. Neuf dëkk: France, Hollande, Luxembourg, Belgium, Suisse, Autriche, yaa ngi dégg, République tchèque ak Danemark. Mais Danemark ci ndox mi la, ci ndox mi la. Moo tax booy dem Suède, booy dem Suède tey jii, bu fekkee jëloo vol nii, bu fekkee oto la, il faut nga jéggi bac, comme kii, comme Gambie. Même booy dem Danemark tamit, il faut nga jéggi bac bi. Rox jàngoo yaa ngi fiy toj kan man mi yow dangaa neex. Comme ça tey bu fekkee da ngay dem Danemark nii, boo demee ba Hamburg foofu noonu ci frontière bi, xaw ma nu mu tudd, après sa oto bi day jéggi bac, day mel ni comme genre jéggi ferry bi, parce que ci ndox mi lañ amee frontière ak Danemark. Léegi nag Danemark ngay dugg, après nga doog a mën a dem ay Suède, Sweden, nga continuer dem ay Finlande, ay Norvège, continuer. Waa, am na tam ak Pologne. Pologne mu ngi nekk ca côté Norden ba, Nordrhein-Westfalen la xaw ma, côté boobu moom moo frontière ak Pologne. Sama côté moo nekk côté nu mu tudd, côté République tchèque ak côté Suisse ak côté Autriche. Man trois dëkk yooyu laa jege: Suisse, Autriche ak République tchèque. Léegi boo demee ba côté Cologne, foofu la frontière Belgique ak France nekk. Cologne, déggal, Belgique ak Allemagne, frontière bi foofu la. Léegi pour France, frontière bi mu ngi nekkee ci Baden-Württemberg, côté Karlsruhe. Karlsruhe nga dem côté Strasbourg, foofu tam soriw ma, 283 kilomètres la ak sama kër. Da ngay dem Stuttgart, nga continuer dem Karlsruhe, après fa la frontière bi nekk, ay côté Baden-Baden. Mook Hollande nag xaw ma côté bu ñu nekkee, mook Hollande xaw ma, xëy na am na ñu ko jege. Man ci côté yi ma xam ne rek jege nañ côté boobu, foofu laa xam. Mook Hollande xaw ma. Rox, yow mën nga dox. Ah, noonu la dëkk boo nekkee. Non, non, dëkk boo ci nekkee nii, man xanaa xamoo léegi rek man laa toog. Man fu nekk laa daan dem. Man fu nekk laa, man damay jékki saay rek xool sama téléphone ne maa ngi noonu.
Damay jékki saay rek ne piw. Man noonu laa mel, man damaa bëgg di dem may découvrir. Xanaa xamoo Prague sax léegi, mais chaque semaine dama naan dem Prague. Prague moo nekk capitalu République tchèque. République tchèque, capitale bi moom mooy Prague. Soriwuma fii, 2 heures de temps ma dugg biir Prague. Waaw, Hollande su ma juumul mu ngi nekk ca côté Düsseldorf, frontière Hollande bi ca côté Düsseldorf la. Pour nga dem Hollande, il faut nga dem ba Düsseldorf. Foog naa côté boobu la frontière bi nekkee su ma juumul. Düsseldorf, ah waaw, Côté Düsseldorf la de su ma juumul. Merci. Côté Düsseldorf, parce que foog naa su ma juumul Düsseldorf ak Hollande 45 minutes la frontière bi foofu. Pour nga dugg biir Hollande 45 minutes la. Dama koo dégg nag, mais musuma faa dem, mais su ma juumul côté boobu la. Kii nee na une heure de temps la. Foofu nag laa bëgg a dem. Amsterdam bëgg naa faa dem temps yi. Côté Hessen. Hessen moom soriwul. Bravo Rox, tu es intelligent. Cri non, yow tamit. Moo tax nee naa leen level bi du nekkul benn. Xale yi dama leen a gën a pare man kam, xale yi dama leen a gën a pare. Man dama doon voyager tout le temps, léegi sax laa toog nii, mais bu njëkk nii chaque semaine ak fu ma doon dem. Te dama koy commencé waat sax, parce que wax dëgg Yàlla yonent bi, man ci li ma nekkoon dafa neex. Man semaine da doon jot, mais boobu nekkaguma woon ci ay TikTok yi, parce que TikTok yi day jël sa temps de trop. Man dama daan dem voyage ak samay doom. Dama doon jékki saa rek xool sama Google, su ma xoolee gis benn dëkk, mais nag damay xool ndax dëkk bi am na parc, am na foo xam ne dina mën a am, dina mën a intéressé xale yi, wala loo xam ne bu ko xale yi gisee dina kii, ma dem sama yoon. Su ma demee def vendredi, samedi, dimanche, mu ngi noonu. Léegi nag dama ko bëgg a commencer avril bi incha Allah. Am naa ci vacance bu gudd 9 jours, dinaa ci xool su ma mënee dem Turquie, ma dem Turquie ak samay doom, féexal sama xol, ñëwaat, wala su ma mënee dem Amsterdam ma dem, sans dépense. Su ma mënee dem Belgique ma dem. Àdduna bi kat loolu lañ fi am, te ku dul tukki doo xam nag fu dëkk neexe. Waa kii nee na moom mu ngi nekk Stuttgart, def na fa kii. Man nag waaw kay, man nag soriwuma Stuttgart, maa ngi nii sama côté la, 1h30 la. Booy xool Allemagne, boo tuddee Stuttgart, dëkk la boo xam ne dëkk bu ndaw la, mais dëkk bu riche la, dëkk gënu koo riche allemand fii nii Allemagne. Soo génnee Bayern après moo si topp. Ñooñu ñoom la ñuy wax Baden-Württemberg, ñooñoo nekk Schwäbisch la tudd xaw ma Baden-Württemberg. Waaw, man maa ngi Ansbach. Ansbach laa dëkk, ci côté Mittelfranken bi. Moo tax ñi naan man ci àll bi laa dëkk, yéen da ngeen a neex. Man fi ma dëkk du àll de, man maa ngi biir Mittelfranken, maa ngi ci Franken bi, ci digg ñànkatang bi laa dëkk. Soriw ma tam Francfort, 1h30, 2 heures maa ngi bi nii biir Francfort. Soriw ma Francfort, soriw ma Stuttgart, soriw ma tam fii ban dëkk Mannheim, soriw ma tam Mannheim. Fi ma dëkk ak Mannheim 1h30 la. Maanaam région yooyu laa gën a jege, Baden-Württemberg ak Mannheim. Baden-Württemberg moo nekk kii bi. Baden-Württemberg bi nag dafa rëy. Karlsruhe ci la bokk ak kii bi tamit ci la bokk. Dem na ba ci côté frontière si ba fan la tuddati, moo nekk ci côté Europa Park bi. Heidelberg tam ci la bokk. Heidelberg dëkk bu rafet, mës naa faa dem. Waa léegi Nürnberg moo nekk kii, moo nekk capitale Mittelfranken bi. Léegi boo waxee München, après Nuremberg moom moo si topp. Ah, mu ngi ah maîtriser. Waa léegi ku nekk kay fa nga dëkk, génnal nga wax rek ndax maîtriser nga ko. Man de fi ma dëkk man moom maîtriser naa ko bu baax a baax a baax vraiment. Mannheim. Voyager dafa baax. Xanaa xamoo ñu bari dañuy am ay dépression di ndax ñàkk a tukki. Xanaa xamoo bu fekkee dangaa tukki, dangay fàtte lu bari. Boo tukkee, même boo amee stress, daa mel ni sama chef ñëw na. Waa léegi nañ ñëw ci lawbe bi balaa Luka di ñëw. Yow foo dëkk?
Foo dëkk yow, foo dëkk bëggulu nga dëgg ko ndax sa xel baax na. Non non, yow man sama xel mi man li ciy mbalax nekkul ci xelu xale yi. Xam nga xale yi ñoom seen xel mi tubaarikàlla ci ay aawa yaay ñaareel tànt ay affaire defante. Man nag dama sëy ak tubaab plus de 9 ans. J'ai un peu le comportement des européennes, un petit peu. Sama beneen côté bi, côté européenne bi la. Barki yonent bi xaw naa am jikkoy tubaab tuuti, mais dama leen koy nëbb, mais am naa jikkoy tubaab tuuti, laal naa ci européenne bi. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Te wax dëgg Yàlla nag, Europe nag dafa neex. Europe dafa neex ci booy liggéey nga yor weccet. Tubaarikàlla macha allah, voyage yi féexal sa xol, nekk ci leneen da koy dàq nag. Waaye toog fii di xiiru rek may ne mel ni gaynde gu jur, mbaa doo mbëkk sa bopp ci miir bi. Xanaa xamoo boo toogee amoo xaalis, ay wax ngay mottalikoo, da ngay xëy di mer, xëy di yuuxu mel ni berger allemand naan wow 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 oh. Génn leen seen ruq bi ngeen nekk moo gën. Dem leen ngeen jéem a dem ngeen découvrir ji noonu. Xam naa yéen a ngi doog a man damaa découvrir ban nagam, man dama toog nii rek di noppalu. Mais man samedi daaw ma fekk sama kër. Man sama jëkkër ji ma doon sëyal dafa bëgg voyage, dafa bëgg dawal. Dañ doon dawal di dem fu nekk ci Europe bi, fu ne fu ne fu ne fu ne. Dañ doon dem ba Danemark. Man dem naa Danemark, dem naa Norvège. Waa dëkk yooyu yëpp dama fa doon dem, Prague, République tchèque, maintes reprises, Turquie, Greenland, Palma Mallorca, dem naa fi tam Madrid. You know when I am, you know. Yaa ngi dégg? Waaw, avant je voyage beaucoup. Léegi nag ñu ngi may bëgg a dugal ci ay affaire u rakaay yi, te ça je ne suis pas rox. Ça là nekkul sama rox, loolu nekkul sama vrai caractère. Léegi damaa bëgg a ñoddi européenne bi, dund la ma daan dund, di dem def samay petit voyage, féexal sama xol. Yaa ngi gis, te génn ci waa forox sër, waa forox sër nga xam dañuy xëy mel ni ay berger di yuuxu. Maa ngi leen di jéggaluwaat nag bu baax, man mi wàcc sama level di dugg ci yoo xam ne loolu nekkul sama comportement. Xam ngeen ne man ku intelligente la, sama level bokkut sax ak yeneen level yi, di wax ak ñoom nii di wàcce sama personnalité. Waaw, léegi lawbe bi gaañu, damay gis ñu ma koy signaler ne ma lawbe bi, lawbe bi. Léegi lawbe bi damaa bëgg a xam lan la. Gis naa ko nag, ku rafet la, ku mën a takk or. Xaw ma nag kaawu lawbe bi nan la demee. Bu ngeen ko xamee ngeen wax ma, wala kenn ku xam mu yéeg fi mu expliquer ci kaawu lawbe bi. Man xaw ma, xam nga mu ngi nii kaa yu bari yéen a ma koy jox ci commentaire yi. Man gis naa rek ku rafet ku bari or, ma dégg ñu naan ko ay waay wéetal nga ñu. Dellu si li nga nekkoon, thème bi plus important. Elle cherche de buzz sur toi. Kan la? Ban lawbe la? Ban lawbe la? Lawbe bi gaañu la wala moom ngeen di wax? Yaa Luca ist da, okay. Gibson, hast du heute Nachhilfe? 17:30 Uhr.
Ja, ich hab Training.
Ja, und? Das ist egal. Nein. Die Nachhilfe ist wichtig. Lass jetzt hier. Hi.
Hallo, Mama.
Hi.
Schulsachen.
Ja. Ciao. Ngay naxasaale noonu, dangaa war a dem cours du soir. Yow xoolal, ban lawbe ngeen di wax? Lawbe bi gaañu. Non, bu fekkee lawbe boobu nga xamante ne nee na xaw ma dama koo tudd ak xaw ma, man kooku wax dëgg Yàlla nag aw ma jotam. Man kenn du langaamu ci man di am ay buzz. Pour man sax lawbe bi gaañu ngeen di wax. Man kooku xaw ma ko. Kooku xaw ma ko, tudduma ko vraiment, je le connais même pas. Xam nga Rox nag buzz bi dafa sori ba fi mu toll, ku ne ku nekk da ngay langaamu. Gis naa ko mu jékki saay génn rek naan yow Rox li nga ma wax ak li ma ne oh putain de merde, kii kan la nii nag moom ci borode yi. Non, wala yéen lawbe bi gaañu ngeen may wax, ban lawbe ngeen di wax? Man kooku yéen man xaw ma ko, xaw ma ko sax. Man de man damaa jommi, nee naa man saram ndayam li xaw ma bayra lan la. Man de ku bëgg bës sax da ngay taf Rox wax na ma lii, léegi da ngay toog sax ay nit sax doo leen tudd, doo wax sax si ñoom, ñu jékki saay naan wax na ma lii di tontu. Kooku air bi lay tontu parce que man xaw ma ko, waxuma ak moom. Te bu fekkee day xalaat man ma tontu ko, ah wax dëgg Yàlla Vraiment, je suis désolée, je ne suis pas dans ça. Sa classe boobu di nga ci weet yow kese. Ah, ma ne ko ma petite sœur d'amour, sa classe boobu di nga ci weet kese, parce que man xaw ma la, waxuma ak yow, lijjantiwuma la. Léegi yéen a ngi mentionné Pape Diouf. Lan moo dal Pape Diouf? Dama bëgg ngeen joxe kaa yi am importance yi. Man kenn du la ngaa mooti ci man di am buzz. Ku bëgg ñu tudd la ci Rox ngay wax, ban lawbe ngay wax? Lawbe bi gaañu? Non, man lawbe bi gaañu xaw ma sax lan moo ko rey. Dama jékki saay rek gis ñu ne gaañu na, affaire bi def viral, ma gis ñu dugal ay vidéo. Lan la, lan moo ko rey? Boroom natt yi, ah, man aw ma, xaw ma lan moo ma ci leer de. Bu fekkee doomu Faatu Lawbe bi la, xaw ma kaaw natt bi nu mu demee. Bu fekkee da ngeen cee am koo xamante ne mën na yéeg leeral ci, wala koo xamante ne dangaa bokk si natt bi, wala ku mën a ñëw ngeen yéeg ngeen expliquer. Mais man kaa boobu tataana fi rek laa romb mu di ko kaa, mais man xaw ma ci lu bëri. Waaw, léegi ba tey bu leen fàttee dem sama code promo ci Naala bi, dem leen ngeen télécharger Naala. Naala mu ngi rëkk dëkk bi. Maa ngi ñëw def ci vidéo bu mel ni jàmm. Rox 49 moom mooy sama code promo, ma may la 10 euros. Bu dee États-Unis nga nekk, ma may la 10 dollars. Ma jël kaawu Pape Diouf, kii naan jël ma kaawu Pape Diouf bi, luy loolu? Xam nga man nekkuma Séné, man yu bëri yëguma tinuma. Pape Diouf ci lan?
Allo, waa Rox, naka mu?
Namm naa la de.
Sama waa ji, nuyu naa la jëri la sukaabe ngoone Masamba ci Pape Diouf bi laa bëggoon a ñëw. Papa Ndiaye Diouf moo génn def sortie bi. Xam nga Wally dafa dem yaa 4 jours këram seeti ko, yóbbul ko, xam nga, ndewenal bu doon gis ak Bébé Bass ak yooyu. Papa Ndiaye Thiou def sortie barki démb, xam nga, wax kàddu yu ñaaw yoo xam ne daal du géwél du ko wax.
Waaw.
Wax kàddu yu ñaaw yoo xam ne daal nit du ko wax nawleem. Waaw, wax ay kàddu yoo xam ne daal àdduna bi ñaawlu nañ ko lool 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 lool.
Xaaral.
Parce que ku ne moo war a yàq Papa Ndiaye Thiou ba mu des ba ku ne moo war a yàq Pape Diouf ba mu des Papa Ndiaye Thiou.
Non, kaay ma wax la, man kaa boobu dama ciy teey parce que xuuge xuugee mbokkam nag, te Papa Ndiaye sama mag la nag, ñoo bokk Pikine. Est-ce que yaa ngi dégg? Te ñoom seen problème yàgg na. Xam nga man ñëwoon naa fii ne leen amoon, xam nga temps yi xawoon naa cee kaa noonu, xaw cee comp noonu.
Comp nga ci, comp nga ci, dëgg la, mais Pape sortie bi mu mujjee def nii dafa offensé Pape trop trop.
dama lay Waaw, mais xam nga affaire soow
Te nawle doo ko jiiñ parce que Pape doxewul noonu ci dëkk bi. C'est un gars respecté, bu calme, boo xam ne kenn déggu ko ci dara. Maturité la woote. C'est un grand monsieur. Waaw wala déet? Kon
Kaa boobu moom day xaw a garaaw parce que dama lay expliquer. Gis nga mbollu affaire showbiz yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk showbiz bi, boo ciy dugg rek duggal ndànk. Yow xam nga instant bi, xam nga yow lan moo la war, waroo jël défense su kenn.
Non, jël dama fekkee. Dama fekkee.
Xaaral, wuyu ma.
Xam nga xam nga boo nee waroo jël défense. Non, man dama fekkee Papa Ndiaye Thiou bi muy ñëw ci Pape Diouf comme démb bi mu nee salaamaaleykum, man maa ko neen maaleykum salaam. Dama fekkee lu bari, moo tax ma def sortie depuis démb. Dama ci fekkee lu baree baree bari. Mais nag sa nawle doo ko jiiñ, loolu baaxul.
Léegi ñun doo ñu wax ñun li xew, parce que man xaw ma man lan moo xew.
Non, dafa génn, dafa def sortie barki démb. Il y a 4 jours, Pape Diouf, Wally dafa seeti Pape, yóbbul ko sukkaru kooram. Loolu lu war la. Rakkam, rakk moo seeti magam.
Loolu moom rafet.
Loolu dafa rafet, c'est un geste à saluer.
Dëgg la, gis naa photo yi ak Bébé
Dafa rafet, àdduna rafetlu ko. Mu ñëw jox Bébé Bass teraanga bu bari, jox doomam bi Mouhamed teraanga bu bari, jox Pape sukkaru koor gu duun. Loolu geste bu àdduna bi yëpp saluer la. Pape Diouf magam la. Léegi Papa Ndiaye Thiou, même bu dee dafa am ak moom, dafa am ak Pape Diouf ay benke ñanke, Pape jiwu ko lu tax mu war a génn ci internet bi di ko yàq. Parce que ba mu méttee, Pape Diouf moo ko téye ak 40 loxo. Ma fekkee nag démb, fekkee tey. Xam nga man du ma détail sax kan borom micro bi kan la nu tëj micro bi. Man du ma détail ci loo xam ne voilà mooy loolu. Mais Pape doxul ci benn bassesse Rox. C'est un grand monsieur. Gars yi ci détail yooyu ñu nekk ci showbiz sax, Pape nekkul ci genre détail yooyu. Pape nit ku yiw la.
Ku ne nag moo waroon yàq Pape Diouf ba mu des Papa Ndiaye Thiou. Bu doon keneen sax, waaw, mais waru ko woon daal. Loolu du waxam Rox. Loolu lii moo nekkoon problème, lii la woon rek. Maa ngi wàcc.
Waa, dëgg la, Alaaji Moodu Mbollo, loolu. Mais man cas bi dama ci neutre. Xam nga la moo tax ma di ci neutre? Parce que xamaguma li xew. Papa Ndiaye ci sama mag la, wax dëgg Yàlla, muy sama mag depuis Pikine, moom moo ma yar vraiment. Kon nag comme xaw ma lu xew, wax dëgg Yàlla, dama ciy neutre. Te Pape Diouf tam sama mag la, Pikine la dëkk. Mbollo, man affaire showbiz yi, c'est que li ñuy jote ci biir yow doo ko xam. Xam nga yow yaa ngi nii, dangaa mën sa aar, nga def sa aar te tubaarikàlla li nga mën, am na ñu bari ñoo xam ne nanguluñu la ko. Am na ñoo xam ne nangul nañ la sa aar, am na ñoo xam ne nanguluñ la ko. Comprendre nga? Comme affaire showbiz moom, comme politique bi ñooyam àndu caga la. Tey ñaar ñi dañuy ànd bàyyante suba.
Dafa gaaruwaale Pape Diouf, waaw, da ko gaaruwaale, wax ko ay wax yu ñaaw yoo xam ne nit du ko wax nawleem.
ñaar ñi
Rox, maa ngi wàcc. Dafa am Kenn du yàq sa nawle daal, parce que Waaw, dama fekkee du benn du ñaar, bu dee tourné fu mu mën a mënti demee, ku ne moo waroon génn di wax ci Pape Diouf ba mu des Papa Ndiaye Thiou, ndax Pape da ko defal teraanga, man ma fekkee nag.
Waa Mbollo. Dëgg la.
Jabaru Pape defal ko teraanga, man ma fekkee. Tourné taxaw, ñu dagg billet, man ma fekkee. Ñu def sacrifice yu bari taxaw, man ma fekkee. Kon waruloon génn di nit du ko yàq daal, di wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci Pape Diouf ak njabootam, même bu ñu amee ay problème. As gor du wax wax ju ñaaw jëmale ko ci nawle, surtout koo xam ne da ngeen a liggéey ay at yu bari. Rox, loolu moo nekkoon sama wax, maa ngi wàcc.
Kontaan naa, Alaaji Moodu Mbollo, sama waay. Maa ngi ci chéri.
Ziar naa la, yaa ngi ci jàmm?
Delloo siyaar, waa, ça va.
C'est la deuxième fois maa ngi doog a yéeg sa panel. Première fois bi dama doon tapoter, ñu yéegal ma, nga wàcce ma. Pourtant bi nga ma wàccee, fa ma doon yéeg di fañ xamee ni man dama la bëgg, dañu ne gis naa la ci panelu Rox, nga yéeg rek mu wàcce la. Ma ne ko waa, parce que xamul ni man moom dama ko bëgg.
Non, xàmmewu ma la sax. Est-ce que man sax man maa la wàcce? Est-ce que man la?
Modérateur yi ñoo ma wàcce.
Mun naa bañ a nekk man de, chéri.
Man ak yow Tasante nañ, man ak yow tasante nañ Paris, nga laal lu nga laal lu xeere te panel bu ma yéeg dama koy wax.
Billaay. Ah. Waaw.
Tout marque ñu waxtu dañ la bëgg. Man dama part personnel, dama la bëgg, dama la xeexal fépp te xamoo ma.
Ndeysaan.
Dama xuloo fépp ndax yow. Fi nga nekkoon dafa neex, ndax ñu dañoo nekk Europe di yor suñu xaalis te duñu xam fu ñu jëm, di yor suñu nationalité yoo xam duñu xam fu ñu jëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow fi nga nekk neex na. Bu la kenn dugal ci benn détail.
Jeex na.
Kon ah, ak Luka dañ la yaakaar te yow yaay seen yaakaaru tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Ñun dañ la bëgg. Amoo ndey, amoo baay, waaye am nga Yàlla, am nga ay nit yu baax. Bëgg rek te Yàlla tax. Am na leen loo xam ne bu la ci kenn dugal. Wala bul xeexee kenn, bul dóoree kenn.
Dëgg la.
Ñun sa kaw fonce nekk ci li nga nekkoon, ñu ngi lay déglu. Fi mu nekk nii maa ngi commencé di noter, di am sama ay idée. Bu ma été ba pare, damaa war a laal samay vacances te ci yow laa bëgg a amee idée.
Eh, ñëwal, naa la jox idée yi, dinaa ci ñëw ñu joxe idée Vacances yi.
Ñun ci yow. Damay laal Allemagne ndànk, te su ma laalee dama naan la Rox, ah, dinaa la PP ne la Rox maa ngi Allemagne.
Waaw.
Wax ma fan moo neex, Ma ràcc fa ndànk, dëgg neex.
Ñëwal ñu daje. Ñëwal ràcc ndànk ñu daje, ma yóbbu la ci palaas yu baax yi.
Man ci timu, man sa tim laa bokk, mais man ci la vrai laa ëpp lu may yéeg live am, te lu baax rek lay wax ci yow.
Jooju.
La vrai sama waaj bëgg la sax nga naan ma xarit Rox la bokk, ma ne ko maa ngi nii taxaw, je suis là, man daw ma ci yow dara.
Doom la waaye day Billaay ndeysaan.
Nee nañ ma nag damaa foo ndax yow. Waaw, damaa foo, man nangu naa foo ndax yow, dëgg neexul. Waaw Fekk.
Ah. Kontaan naa chéri, loolu kontaan naa. Waa, mu ngi noonu, dëgg la, idée yi dafa war a génn, parce que boo yoree njaboot, vacance bu jotee da nga war a génn ak say doom, def dem vacance petite. Mu ngi noonu, parce que nit mënoo xëy. Léegi nag comme diggante cas boobu Modou Mbollo wax, man dama ciy mal placé pour wax, parce que ñun ñëpp Pikine lañ dëkk. Waaw, kon tey ñaari doomu Pikine, bu doon nag kaawu ñeneen dama koy lijjanti, waaye xuuge xuugee mbokkam, dërëm gi génnul gaal gi, tey la waala ay, waaye réew la woon. Ñaari doomu Pikine yu xuloo, awma ku ma ciy jëlal kii que ce soit. Waaw, génn leen ci nag daal, loolu laa leen di wax ne moo gën, parce que gis nga ay nitu Pikine bu ñuy xuloo, génn leen ci, parce que xuuge xuuge mbokkam, dañuy xëyaat kee ne ko sama mag, kee ne ko sama raq. Mu ngi noonu, Papa Ndiaye ci sama mag kii nii dafa am bruit bi. Bu fekkee nag ay coowu jàmbur ñeneen, dama ciy sawar, dama ciy wax ay bal. Tey boo ma ne woon Papa Ndiaye Thiou ak keneen la, wala Pape Diouf ak keneen la rek, ma écarté.
Commencé pokoleeru. Mais cas bi arrangé wu ma, cas bi duma ko laal, duma ko cof. Xam nga man damay xool li ma arrangé ma kaa ko, mais cas bi sama biir kër la. Kenn du kaa sa mbokk, déedéet, kenn du yàq sa mbokk. Damay protéger ñi ma bokkal, ñi ma bokkalul nag ñoom ñoo ñaaw yaay. Je parle ce que je veux, mais cas bi moom duma ko laal, duma ko jege, parce que xuuge xuuge mboqam. Papa Ndiaye cu nit ku baax la, tubaarikàlla, sama waa ji. Pape Diouf waxi nopp, nekk nitu valeur. Ñooñu kenn mun leen a jaxase parce que ñoo bokk seen Pikin ca Pikin gu njëkk ga. Kee dëkk ginnaaw raay, kee dëkku Daaru Sauvage. Papa Ndiaye cu barki démb la rëkkal yaayam kër gu ne muut, tubaarikàlla, ca Texaco. Mu nekk nag nit ku baax, toog ruqam di ko rukk ba mu nooy. Est-ce que yaa ngi dégg? Pape Diouf tam nekk defkatu social, nekk nit ku baax. Kon kaa boobu duma ci kaa, parce que kaa bi suñu biir kër la, te kenn du yàq nag ki nga bokkal. Man ñi ma bokkal nii suñu Pikin, préféré wu ma pour kaa leen, dama leen di nëbbal. Mu ngi noonu. Waaw, loolu laa amoon ci lu may wax. Xuuge xuuge mboqam, duma kaaku dëkk Pikin. Xaaral léegi, xaaral tuuti ma tëj sama micro. Kaa bu gën Waa, da ngeen a bëgg kaa bu rëy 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 am na. Waa léegi kaawu Pikin bi noonu, waa kaa boobu dañ koy tëb parce que xuuge xuugey mbokkam. Léegi je suis désolée avec ça. Léegi kaa bu rëy am na de, kaa bu rëy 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 rëy, kaa bu rëy am na. Jàpp na ñaari influenceur. Jàpp nañ leen instant bi, ñu ngi di xawma, ñu ngi cyber, ku góor ak ku jigéen. Jàpp nañ ñaar, xawma nag lu tax ñu jàpp leen. Dëgg la de, kaa bu rëy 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 rëy, kenn ku góor ak ku jigéen. Bëgguma mentionner seen tur, yéen di ngeen ko yëg. Dama leen ciy nàmpal rek loo xamante ne la lu bees tàq la, mais nag man neexuma parce que vraiment dama leen a bëgg, yéenew ma leen loolu, yéenew ma leen loolu, wax dëgg Yàlla, parce que ñoo xam ne leen dañuy bëggal nit ñi. Ku góor ak ku jigéen la ñu téye. Xëy na bu naaj bi gënee tàng nii tuuti di ngeen xam ñan lañ, mais ñu ngi ñaan ñu gaaw bàyyi leen parce que ñooñ dañoo bokk ci ñun, dañuy dindi suñu stress. Waaw, kenn ki ku góor la, kenn ki ku jigéen la. Joxew ma benn indice, man du ngeen ma dugal foofu daal laa mën a yem. Nee naa leen kaay yi daa gën a danse. Léegi damay toog ni sax kaay di ñëw di tuur. Ah waaw, ah xaw ma de. En tout cas daal mentionné wu ma benn tur, alerte laa def.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Chéri, ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Tata Rose, naa def?
Maa ngi fii, ci lu ngeen ne, chéri?
Rox, ça va?
Maa ngi si jàmm.
Ça va bien. Maa ngi ci jàmm.
Waa bëgg la rek, bëgg laa dégg nii rek ngay wax may wax, sama xol di sedd si yow. Yaa ngi dégg?
Déggal loolu. Waaw waaw.
Amal jàmm. Dama kontaan, dama laa bëgg, sama xol a ngi sedd.
Ah waaw.
Nuyul ma Luka ak magam ji, sama xol a ngi sedd si yow.
Oh là là. Ayawe.
Waaw, te ngay moytu nag information yi ngay indi nii, dama bañ ñu diigal la nag. Man dama laa bëgg.
Non, ma dëgg la.
Maa ngi liggéey nii, mais dama laa bëgg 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 li may liggéey nii, danga ne information rek ma ne xaar ma dugg.
Man baal.
Amal jàmm, nekkal si jàmm.
Dëgg la.
Yàlla na noonu sori la, Yàlla na cat sori la.
Kontaan naa. Amin.
Billaay man dama laa bëgg di la bëgg.
Amin. Ndeysaan.
Te xaw ma lan la nag, xaw ma lan la.
Dama am nag ay rakki jigéen, mais dama lay xool comme samay rakk.
Kenn xamu ko. Ñu bëgg sax dañuy toog naan ma lan la, naan ma Lan moo tax ma bëgg la, kenn xamul lii lan la.
Billaay. Billaay xaw ma ko, dama am ay rakki jigéen nag, ay rakki jigéen rek laa am. Dama lay xool rek sama xel dem ci, dama laa bëgg sama xol. Des fois nit sax da lay jege sax nekk sa première noonu del moytu, dégg nga? Man sama rakk nga, sama rakk nga.
Waa danaa moytu bu baax.
Amal jàmm.
Waaw. Kontaan naa sama
Dama laa bëgg di la béggee ba pare ñi ma bëgg di leen bëggee, ñoom Mama Diatta, ñoom Sonko ak ñoom Mouhamed ak ñëpp ñoo bokk benn concept.
Laay xanaa Joolaa nga?
Man joolaa la, joolaa bay nunki la.
Waaye yow man Xoolal ba waaye bàyyi nunka yaa ngi noonu koli koli sama wa mbaa xam nga ne ñoom ñoo ma protéger, barki Seydina Muhammad.
Keroog ba ngay naan nelaw ma, maa ngi naan xaaral ma woote Casamance.
Barki démb billaahi wallaahi message dañ ma yónnee.
Su may woote Casamance ñu ne ma su fi génnal si di nga ne amal jàmm, nekkal si jàmm.
Message Message dañ ma yónnee.
Billaay maa la bëgg. Del naa na amiini, dégg nga, del naa na amiini rek.
Waaw. Dinaa leen
Yow yaa ngi Allemagne, ñoo lay indil information ba bëgg laa ba pare bëgg laa jaxaseeg monde bi, man duma ko nangu. Xanaa ma dee.
Déedéet. Dëgg la.
Amal jàmm rek.
Dëgg la, merci beaucoup chérie.
Yàlla na la.
Waaw, mu ngi noonu, joolaa yi kenn du ñoom, bàyyi nunka yi. Démb dama toog, benn magu joolaa bu mag ne ma Roxu, ma ne ko naa, mu ne ma ne t'inquiète même pas, les joolaa te protègent. Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma ñun joolaa yi, mu ne ma naa, mu ne ma dugal nañ la ci sunu lël yi, xamal ne lépp.